Jërë ngeen jëf mbokki internetu Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Muy mbégte rek daal di dalal Cheikh Tidiane Niass, marabout bu Ousmane Sonko. Mbégte la tey danañ waxtaan ci anam bi ñu jàppee Ousmane Sonko, waxtaan itam ci actualité réew mi, waaye du ñàkk ci clinique bu am solo bi nga xam ne moom la ko àdduna wëngal këpp daal di xamee rek, ñu daal di ciy laal tuuti. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jéggalu rek ci dérangement bi.
Maa ngi lay fay soxna si, di nuyu waa Dakar Live yëpp, di nuyu téléspectateur yu safoo di seetaan Dakar Live ci réew mi ak bitim réew, di leen masawu coono réew mi. Ndax kat fi mu toll nii seen liggéey lu bari taxaw na. Mënatu leen a def direct ci biti, xibaar yu bari it pour ngeen jël ko da ngeen di dem jël ko, soog di demaat seen bureau mën a taal seen wifi pour dugal ko. Loolu coono la, ñu ngi leen ci masawu, di masawu travers en monde yëpp, fu Sénégal nekk ñu ngi lay masawu.
Am na solo.
Di ànd ak yow ci jaaxle jaaxle réew mi, tolluwaayu réew mi, waxtaanee ko ak xam-xam ak li nga xam ne moom lañu Yàlla nattoo, muy ñaan Yàlla. Bismillah.
Ayca, am na solo. Fi ñuy dooree waxtaan wi mooy anam bi ñu tegee loxo Ousmane Sonko, sa jàngat ci loolu.
Waa jàngat bi ci Sénégal yëpp am mooy jàngatu jaay doole ak injustice boo xam ne maanaam teguwul ci fiñ ko doon xaar. Parce que nag seen yëf yi dafa terre à terre trop. Jours yi nga ne jàpp nga Ousmane Sonko, àtte nga ko, tas nga Pastef, tas nga parti Pastef et tout, loolu dafay tegtale ne li nga bëggoon yëpp ci ay at yaa ngi ko soog di mën a appliquer. Pour appliquer ko, appliquer boobu nag, bu ko sénégalais yi nangoo bàyyi ko ci, ah, ñu sante ko Yàlla comme ni ko Ousmane waxee ci message am bi. Su ko sénégalais yi métitloo, naqarlu ko, ñu xam ne it lu ñu war a métitlu war koo naqarlu rek moom lañ naqarlu, parce que nag réew mi waruñoo nangu benn doomu sénégalais bu ñuy jaay doole. Waxuma la nag koo xam ne benn jëmm joo xam ne la bu Sénégal di cent la 95% yëpp jox nañ ko bopp, jox ko làmmiñ, te ñu ngi koy déglu, te moom lañu yaakaar ci changement wu réew mi.
La moo tax nga jàpp ni dafa terre à terre quand même, ku toll ni Ousmane Sonko muy këfante ay téléphone? Est-ce que foofu nga ko doon xaar?
Waaw, xam nga ñu bëri dañuy wax ta xaaruñ wala xalaatuñ wala xooluñ liñ war a wax lan la. Ousmane nekkul moo këf téléphone bi.
D'accord.
Kenn ci garde corps am yi moo këf téléphone bi, jox ko ne ko dindil image yi nga am fii ci Ousmane. Dindiwu ko, ñu am ay détails, kooku tëj bunt bi, xamal ko ne ko soo ko dindiwul, boo ko mënee dindi ñëwal nga dindi ko. Mais li may laajte mooy justice du Sénégal wala loi du Sénégal dafa tëral ne képp ku jël image doomu aadama ak ku mën a doon te joxul la ci digal, yoon daf laa war a topp.
Waaye dafa am fu ñu la wax ngir nga daal di fay jaar quand même.
Mais fi nga war a jaar pour nga jaar fa, dafay fekk ñoom ñu jaar ak yow fi ñu war a jaar ak yow. Parce que Ousmane Sonko ba muy Ousmane Sonko ba léegi, ñaata plainte la plainte au niveau justice du Sénégal? Mosuñ cee taxaw, mosuñ ñu ko revenir wan ko ne ko nangam. Ba ci problème ak Mame Mbaye Niang bi, Ousmane moo njëkk a plainte Mame Mbaye Niang. Ñu bàyyi ba affaire yi contrôlé wu ba Mame Mbaye Niang plainte Ousmane Sonko, ñu ne ñu ngi koy jëma lijjanti. Ousmane Sonko lim plainte yëpp mosuñ ko lijjanti. Problème mu la suñ femme boobu ñu rayoon Kër Massar la, mosuñu wax li ci jëm, ah, ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a wax. Mais après da ngay dem ba da ngay laajte lan moo xew, lan mooy problème bi, lan la Sénégal war a taxaw am taxawaayu ci Ousmane Sonko. Mais li mu ko wax, c'est simple: yow téléphone bi lu garaaw nekku ci, am dindil samay photo. Bu fekkee yow jub moo la tax a jug wala tooñ taxut la jug, dindil photo yi jàmbur nga dem si yoon. Mais nga ne mënoo dindi photo yi, kon am na lu làqu ci gannaaw loolu.
Alors wax nga léegi di Ousmane Sonko moo def li ni mel, mais garde corps moo ko def. Ndax defu ko ci turu Ousmane Sonko?
Waaw, moom mooy li ma la wax léegi. Xam nga ñoom dafa am lu ñu doon wër rek, sénégalais yi bàyyi leen ci.
Lu mel nan?
Dañ doon wër pour fuñ jëlee Ousmane làq ko jant bi, xañ projet Pastef sénégalais yi.
Ci sa gis-gis.
Ci gis-gisu ñëpp. Parce que mënoo ne nit téléphone nga koy toppee, nga dem ba ci biir nga ne toppeetuñ ko sax téléphone, ñu ngi koy toppee trouble ordre public, maanaam appel à l'élection, nangam nangam, association malfaiteur, xaw ma lan la, wax yoo xam ne xale bu ndaw sax boo ko wax naan la Ousmane Sonko talul loolu. Mais li muy firndeel rek mooy li ma la wax léegi, mooy dafa am lu ñu làqoon ci gannaaw loolu. Am nañ occasion buñ ko exploité, exploité nañ ko.
Est-ce que du ma leen may occasion boobu quand même?
Waaw, mooy comme déggoo ma, dama ne la Ousmane Sonko nekkul moo jël téléphone bi. Garde corps am moo ko Même bu ko jëlee ci turu Ousmane Sonko, Ousmane am na droit jël ko.
Mais ci turu Ousmane Sonko la ko D'accord.
Parce que nit mënula tiim soxna si ni di la photo, di la vidéo, mel ni koo xam ne dafa am lu muy.
Mais Ousmane Sonko ñaata vidéo la fi am, sëñ bi, ak ay photo quand même?
Pas ay vidéo la fi am ak i photom. Mais lam nar ci vidéo yi ak photom xamuñ ko. Lam ci nar ci ay montage ak ay sos xamuñ ko. Il faut ñuy waxante dëgg. Parce que ki la sopp bu lay photo si ak ki la bañ bu lay photo, su ñaari photo yooyu duñ benn. Sa noon ak soppe buñ la tiimee, ñaari tiim yooyu du benn. Kon moom ñoom lam ci naroon xam na ko. Mooy mais Ousmane lim nar ci dindil samay photo xam na ko.
Kon su ma déggee, da nga jàpp ni Ousmane Sonko amoon na information bu nga xamante ni dafay wane ni photo yooyu leneen lañ ci naroon.
Non, pas mu am information ak mu am ko, mais Ousmane daal lam ca tënk ak lam ca war a def, def na ko ca. Sénégalais yi nag ñooy jugé, ñooy seetaan. Mënuñ nag ay at ñuy lijjanti benn mbir pour Sénégal lijjanti ko, ñu dem ba mu des 6 mois, ñu ne ñu 6 mois yi mu des du ngeen ko ci continuer, jël Ousmane tëj ko. Ñu ne ko ñun Sénégalais yëpp ñu ne kon loolu na continuer, nañ ko tëj. Su fekkee ne Sénégalais yi ñoo mën a am xolu bàyyi Ousmane mu souffrir moom ak njabootam, nañ ko bàyyi mu souffrir, ñu des ak Yàlla. Su fekkee ne ñoo mën a naqarlu liñ teg Ousmane, ñun ñu ngi koy naqarlu. Képp ku koy naqarlu fekk suñ ci naqarlu googu, ñu ngi koy naqarlu suñ xol, di ko naqarlu suñ làmmiñ, di ko naqarlu suñ course.
D'accord. Ayca, dañuy dem ci grève de la faim bi nga xamante ni Ousmane Sonko nekkee na ko ci kaso bi quand même. Ndax jàpp nga ni solution la?
Waa Ousmane du nit koo xam ne lépp lu muy def bala ko def dana ci xoolaat. Solution warul raw solution boobu, parce que injustice ku la koy teg, bul ko may fu mu jaaree pour am lim bëgg ci yow. Parce que nag maanaam tooñ nit ki ba pare tonjar bi ko du la may, waru la may foo koy tonjar bi pour mu am loolu.
Kon da nga jàpp ni dañ koy tooñ.
Dañ ko tooñ, tonjar bi ko. Parce que tooñ tonjar bi weesuwul mooy li ma la wax léegi. La tax nit ki dem police wala gendarmerie wala ñu téye ko foofa, du loola nga koy toppee ba jël yóbbu ko foofa, nga ci biir kaso gi ci nga ëlbatikoo yeneen dossier ci biir bi nga ko téyee. Loolu dafa am lu muy nuru. Kon nag Ousmane lu mu def xam na ko.
Dossier yu ñoom nag yàgg a denc la quand même, sëñ bi.
Ñoom nag nañ dossier boobu yaa man damaa jàpp ne sax keroog jour boobu la judd.
Ah bon?
Parce que xam nañ ne bu ñu ko bàyyee mu dem, seen defet la. Ñu ne nañ jur leneen. Mais loolu c'est pas importance. Mais lu ëpp importance rek mooy nañ assumer seen responsabilité ci jëmmi Ousmane Sonko. Lu ko dal rek, nañ assumer seen responsabilité ñoom.
Lu ko dal lu mel nan?
Lu mu mënti doon, parce que yaa ma laaj léegi ne ma mi ngi def grève de la faim.
Mais la Moo tax nga bëgg a wax ni lu ko dal tey ci seen loxo la?
Waaw, parce que kuy def grève de la faim, loolu mën na la ci fekk. Waaw.
Ndax jàpp nga ni xeex boobu mën na jàppale Ousmane Sonko tey ci li mu bëgg quand même? Ku nekkoon ci biti yàgg a xeex, peut-être amoo li nga xamante ni loolu nga bëgg ci wàllum yoon, boo duggee ci biir yaakaar naa fa lay gën a yombee.
Waaw, mooy li ma la wax léegi, moo tax ma ne la maanaam dunduk Ousmane Sonko dafay aajo ci askanu Sénégal. Ñàkk dundam dafay aajo ci askanu Sénégal. Bu dee askan boobu doon ko apporter combat wam, askan boobu mu taxoon muy xeex, askan boobu taxoon mu liggéey impôt domaine 15 ans, ñu rajo ko fa, mu yëkkati loxoom génn ne mosuma leen sàcc. Askan boobu mu taxoon mu dem Assemblée nationale di leen xeexal. Askan boobu yëkkatiwaat maire Ziguinchor jox ko. Askan boobu ñoo ko mën a seetaan ci loxoy ñeneen ñi ñu yor ko wala ñu koy jaay doole, ñu des ak Yàlla mi nga xam ne ñàkkul dara. Bu fekkee askan bi nag nangu nañ ko, ñun danañ ko nangoo, danañ ko nangu te gëm ne Yàlla moo ñu teg li ñu nangu ko.
D'accord. Alors dinañ ñëw ci askan woowu, mais dañuy teg foofu suñu baaraam. Dañuy ñëw ci médicament yi nga xam ne wax nañu ni Ousmane Sonko daf ko soxla woon ginnaaw li ñu wax ni dafa am asthme ak yi ni mel. Mais ba ñu ñëwee ngir daal di koy indi, ñenn ci ay médecins dañ leen a teg loxo, waaye tamit tere leen yooyu la médicament. Ci sa gis-gis ci kàddu yooyu?
Mooy li ma la wax léegi rek, mbiru injustice bi am ci réew mi rek. Parce que doomu aadama bu nekk, droit moo la may boo tawatee, ka nga doyloo sa xel doyloo ko, kooku na la teg loxo ak ku mën a doon. Ka nga doyloo wut, óoluwoo ko, nañ la ko toxalal ba mu la jege. Mais nag nit ki mënoo koo ñàkk a doyloo ba pare mu ñëw ne da lay faj, wa ilaa walis ki nga doyloo ñëw ñu téye ko, ñu teg ko loxo, téye ko ne bu mu dugg. Foofu laay wax ba tey ne la kon ñoom ñoo def yooyu yëpp nag, nañ assumer seen responsabilité. Lu dal Ousmane, nañ assumer seen responsabilité.
D'accord. Ousmane Sonko di ku jàng alxuraan, du xam ne nekk tamit ku xam lool li nga xamante ni Yàlla wax na ko lu ci bëree bëri ci alxuraan quand même. Tey bu ñàkkee bakkanam ci li ni mel, Yàlla tere, ndax jàppoo ni duñu jël lépp teg ko ci kawam?
Su ñàkkee bakkanam, dafa jihaat. Dafa dee ci toolu lislaam, dafa dee ci toolu xare. Parce que nit ku nekk na nga mane nu ngay xeexee. Ñoom ëpp nañ ko doole, téye ko. Moom làmmiñam ak gémmiñam ak ay loxoom, xanaa kenn du ko forcé na ko lekkal wala naanal. Comme moom nag xeex bi foofu la ko toll, assumer na ay responsabilités am, ñun nañ assumer suñu responsabilité ñun tamit.
Tey mën nañoo wax ni moom mooy huitième jour bi nga xamante ni bokk na ci li nga xamante ni moom moo di grève de la faim. Yow, ban yëg-yëg nga am ci li ni mel?
Man nag, depuis ñu téye Ousmane ba léegi, aw ma benn yëg-yëgu àdduna ci sama xol.
Lu tax?
Ci sama jëfin, ci sama doxalin, parce que dañoo téye sama soppe, dañoo téye yaakaaru ndaw ñi, dañoo téye koo xam ni teguñ fenn ci téye bi ñu ko téye, ci nag seetaan goo xam ne ñenn ci ay kilifa ci réew mi Seetaan nañ ñu ko. Parce que nag dëgg dafa neexut a wax, waaye wax ko dafa jot.
Ayca.
Buñ fàtte ne mars 2021 bi fi lu mel ni amee, xale yi jóg fépp bu mënatuñu leen woon téye, ay kilifa dañoo yebal délégation ñu ñëw fii Dakar, ñu waxtaan ak Ousmane ak parti bi. Ousmane nangoo jël responsabilité yooyee, nangoo nekk taalibe it, ne leen may naa leen. Mu jug dem këram wax ak askan bi, ne leen nañ toog, dem palais du solution. Réew mii li fi solution mooy nañ dem ci urne voté, kenn kuñ fal ñu xam ne réew mi ñoo la fal, dëkk bi dellusiwaat ci jàmm. Ka ñaanoon jàmm jooja, ba mu demee ba defarwaat, dafa dem Kaffrine inauguration hôpital, muy Macky Sall. Ne ku ne woon lu fi xewoon du fi xewaat. Préparé waat ba yaakaar na jag na, mu dellu jugaat beneen jugin. Bi mu jugee beneen jugin, mu gën a métti na méttee woon, mu daw dem Touba ci guddi ga. Biñ xëyee, am ay kilifa yu oo Ousmane téléphone, ñaan ko njëkk, mu xamal leen man taalibe rek laay mos a doon, waaye nag tooñ gi ëpp na de. Dama am njaboot, am ñu ma gëm, am lu mu apporté, am projet bu ma gëm. Macky Sall bu dee mooma man na samp ku ko neex, ñu dem ci urne su ma gañee man ma nangu ko, kooko jiite ma. Su ma ko gañee ma nangu ko, ma jiite kooko. Ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu, ndekk am na leneen lu xaw ci loola. Bañ jugee ba état jug xam ne yëf yi du force de ordre yu pare, du armée bu pare, du lu pare, waaye mbiru mystique la. Ñu yebal ay nit ñu dem fu nekk, dem def seeni def, te askan bi, te làmmiñu Ousmane, te làmmiñu mboolem ku bokk Pastef, te yaramu mboolem ñu bokk Pastef. Barikate buntu bant, barikate këram 50 et quelques jours, di xool ba xam loolu mën naa nekk wala mënta nekk. Askan bi kenn yënguwul, kenn ku ci nekk bu xëyee li muy laaj ndax Ousmane mu ngi ci jàmm. Loolu kese ngay laaj, dem xëy ji. Ñu dem ba loola passé, ñu dindi barikate bi. Askan bi naan dindi nañ ko, dindi nañ ko. Jour bi ñu ko dindee dafa taw, dafa nangam, dafa nangam. Loolu yëpp am na lu ñu Yàlla di misaal. Ñu ne déete waaye ñu jël ko yóbbu. Askan boobe taxawoon di bañ ne kenn du noot ab Sénégalais fii ci réew mi, ñoo taxaw seetaan ñu yóbbu Ousmane. Kon ñun sante nañ ko Yàlla te xam ne Yàlla lii la ñu deseeloon jox nañu ko.
D'accord, sëñ bi, fan nga teg ni tey askan wi dañ leen a liggéey quand même? Parce que bëri na lu ñu koy dégg ci kàddu ñi nga xamante ni ci Pastef la ñu bokk. Ndax da ngeen ci am preuve wala da ngeen ci teg seen bët ba tax tout le temps ngeen di acharné wu ci wàllum dañoo liggéey askan wi?
Xam nga man ñaankatu Yàlla la.
Waaw.
Te politique du sama mbir. Bëri na luy ñëwul laata muy ñëw, junj naa ko wala ma wax ko. Boo xoolee, boo demee Dakar Live ci gannaaw tuuti, am na benn émission moo fa defoon jamono Tabaski bi, doon am sarax yu may wax nañ ko def gaaw. Am na luy yort loo xam ne bëgg mu bu yegsee c'est trop tard, ñu sàgganee ko, caaxaanee ko bala yi xew-xew. Parce que nag Yàlla nag du ñëpp lay wax ak, waaye am na ñu muy dee. Su ma ne lii def def la rek, am na lu xew. Suñ bëggee mu dëñ, wax naa nañuy def ba mu dëñ. Bu yàggul wax naa ko fa, nee naa 401 saakoy dugub mooy toj liggéey bii. Liggéey bii ku ne liggéey bu ndaw la, da ngay wax lu la neex. Barke Alxuraan. Parce que nag mbir mi lim jaral état bi jaraluguñu ko ñun. Il faut que daal di vérité muy leer. Parce que ñoom Ousmane dafa jug apporter combat bi mu apporter combat, ñoom xam nañ combat Ousmane bi fu mu leen mën a jëmale. Ci kaawute. Ñu ne nag duñ bàyyi mu jàll. Duñ bàyyi mu jàll gi nag, essayé nañ ko ñaari yoon ci doole, jàllut. Ñu essayé ko ci mystique. Parce que essayé nañ ko ñaari yoon mars 2021. Essayé waat ko bu passé nii. Ñaari yëpp mu métti ci ñoom. Ñu ne defal ndànk, nañ retourné waat dem ñaanu ji Yàlla ñun. Parce que yëf yi ñaan Yàlla noot Sénégalais yi noppiloo leen mooy tax yëf yi noppi. Ñu dem nag dugg ci seen i xarfa xufa, seen i nangam. Ginnaaw bi ma après bi ma waxee saako dugub yooyu ñu war a saraxe, dama ne am na juróom-ñaari góor Yàlla yoo xam ne war nañ cee dugg xalwa ñaan ci Yàlla. Te mbir mi damaa am yaakaar yaqiin ne li ci war ci membre de Pastef yi ak ci nu mu tudd sax partisans yi, seen partisans yi ñu nekk ci réew mi, ñu nekk ci bitim réew, def ci seen doole ak seen man-man, ñu boole ñun suñuy doole ak suñuy man-man, xëcc góor Yàlla yow tëjuloo leen, ñaan loo leen ci xalwa, ñun ñu téye ci kurus def sarax yi ma wax mu war ci. Waat naa ko ci Yàlla wa rabbul kaxbatu, balaa yàgg solution dana génn ci jëmmi Ousmane Sonko gi, mu génn kasoog jàmm, te mooy kii war a jiite Sénégal ci kaw bu askanu Sénégal nangoo mu jiite leen. Nit nag du la wax kaay ma jiite la par force, yow yaa koy dem tànnee ko kaay jiite ma. Tànn gi nag ñaar la: tànn ko ci sa ñaq ak ci sa doole, tànn ko ci sa carte. Tànn nañ ko ci suñu carte, waaye nag dafa am ñu taxaw nañu du dem, du dem ca urne ya. Ñu war koo tànn ci suñu ñaq ak suñ doole. Loolu nag buñ taxawee nag ñun ne daf yëf yi dafa am def def, am na fu ñu ko teg fu wér.
Duñ waxantu.
Mais ñu bari dañu jàpp ni bi ngeen nërmeeloo ngeen di soog a wax ni tey ndaw ñi dañ leen a liggéey ak nit ñi dañ leen liggéey.
Waa, xam nga, avant ñuy ndërmeelu, dama la misaal ne la problème bu mu amee ñaari yoon, nit ñi jug, mu nar a am ñetti yoon nit ñi juguñ. Kon xel am na lu mu war a xalaat. Parce que nee naa la état maanaam jëfandikoo na doole ñaari yoon doxut. Mu ne nag comme jëfandikoo naa doole ñaari yoon doxut, naa jëfandikoo ci ñaan ba xam dina dox.
Ndax du ndaw ñi dañoo mujjee sonn ci xeex bi?
Ndaw ñi tey lañ gën a bëgg Ousmane Sonko. Tey lañ gën a maanaam suuxat seen bopp ci Pastef. Tey lañ gën a jaayante, tey la ñu gën a jaay carte Pastef. Mais nag ki jënd si carte boobu, di jënd si bracelet yi, di jënd si ay kartam, di takk ak nangam, su demee ba nga xam ne ni yëf yi maanaam jaralu ko alalam, jaralu ko dooleem, jaralu ko lennam, am na lu xew ci gannaaw loolu kon.
Sëñ bi, nit mën naa jënd carte, jënd bracelet, waaye du jar bakkanam, du ko ko jaral.
Gisaguma ko ci parti Pastef. Déedéet. Mën naa am ci yeneen parti. Est-ce que xam nga benn affaire? Maanaam bi parti sosoo Sénégal ba léegi, amul parti buy doxee ni parti Pastef ci gëm-gëm. Déedéet. Parce que da ngay dem sax ba yow rek naan lu xew ñii luñ bëggee Ousmane. Il faut ñu waxante dëgg, ñu bañ a ci dugal loo xam ne ni du dëgg. Parce que yeneen parti yi amul ku ci am représentant kër sëriñ si ñu jënd sa carte membre, amut. Macky Sall mii lew nañu seen géem a dëkk, amul kenn ku sant ñu ko am carte membre APR.
D'accord.
Carte membre a Pastef lu mu gàtt gàtt ñoo ko am ci lew nañu seen mën na 50 personnes. Benn ci man. Bracelet yii nii, biñ ko jëlee di ko jaay, yóbbu naa fa 200 bracelet yëpp jaar na. Te ñu sant Ñas ñoo koy jënd nekk biir Léona Niassène. Su vote jotee it, ñu sant Ñas ñoo ñooy rassembler seen i oto, dugg seen i kër, génn seen i bàjjen ak seen i tant ak seen i mag ak seen i rakk, dugal leen seen i oto, taal seen oto, yóbbu leen fi ñu war a vote, ñu vote ji.
D'accord.
Yaakaar naa loolu ab sëriñ nee na mu mën ko defal politicien. Kon su demee ba suñ demee ba toll foofu ak politicien, am nañ am ambition que ni kii bu jëlee réew mi, suñuy doom, suñuy sët, suñuy taalibe, coono giñ coonnoon di ñëw ci ñun, di ñuy tawat jiwu, yaa ngi dégg, ñu dimbale leen ci wàllum gasal leen ay teen, ay yoon, courant bi, nangam bi, coono yooyu suñu taalibe yi nekk ci àll bi di jànkuwanteeg, Ousmane Sonko lañ gis ne mooy seule solution bu ko mën a génne.
Alors Cheikh Tidiane, dinañ ñëw tamit ci li nga xam ne Ousmane Sonko daf ko doon wax quand même tout le temps, da doon wax ni dafay woo ndaw ñi ci xeex, damay jàkkaarloo ak Macky Sall, damay jàmbaarloo ak moom, pare naa pour xeex ak moom. Bis bu ñu ko jàppee bokkul ak la nga xamante ni moom lañ doon gis. Maanaam wax nga ko sànq, nee nga dañoo liggéey peut-être ñenn ci Sénégal yi, mais xeex bi nga xamante ni moom moo ci wax bi ñu jàppee leaderu Pastef, gisuñu ñu baree baree bari def ko. Ndax jàppoo ni quand même dañoo tayal ci mbir yi?
Ah waa, xam nga mbir mi, Ousmane xeexalul boppam. Askan bi la doon xeexal. Askan boobu ñoo ko wanoon combat bi fi mu leen toll. Suñ demee it ba waratuñ ko, lañ ko wanoon, loolu ñoom la engagé. Engagé wul Ousmane. Parce que Ousmane li ko waroon def na ko. Li ko waroon mooy lan? Mooy mësul trahir peuple Sénégal. Kaddu gum doon wax démb mooy kaddu tayam. Bu nangu woon dialogue, lii dal ko du ko dal. Su nangu woon trahir peuple Sénégal, lii dal ko du ko dal. Su nangu woon aussi tamit ànd ak ñeneen ñi, bàyyi peuple Sénégal, dem ci système bi di lekk alalu Sénégal, lii dal ko du ko dal, yaakaar naa. Kon lii boo ko dalee, ñun ñu ngi koy sant Yàlla. Sant Yàlla gi ñu koy sant Yàlla mooy Yàlla nag du may nit ndam chaque jour. Yonentu Yàlla Muhammad moo ñu gën a fort fuuf. Dafa apporté woon projet bu gën a fort projet bi, muy projet diine l'islam. Chaque jour mu daan dem xare di gagné. Benn jour mu dem xare, ñu gagné ko ba damm ba ñëmb. Mu retourné waat. Yenn naafeq yi taxaw ne Yàlla bu fekkoon ne yonentu la ànd ak du nangu ñu gagné ko. Yàlla wàcce iza jaakal munaafiquun. Wax yonentu bi ne ko am na ñu nekk ci sa biir gëmuñ, dama leen doon nattu di xool. Lii ñu teg Ousmane Sonko, man damaa gëm ni def def mi ngi ci, waaye natteefu Yàlla mi ngi fi. Di xool ñi gëm projet bi ak ñi ko gëmut.
Wala influence boo xamante ni jot a antu.
Ak lu mën a xew, li ma la wax ñaari du ci dañ. Parce que nag buñ dëkkoon heure buñ jugee gañe, heure buñ jugee gañe, bu yàggee war nañoo tiit suñu bopp.
Mais bu fekkoon ni peuple bi yëpp ànd nañ ak yéen quand même, du ñàkk ngeen génn ci, ndax yaakaar naa ni li ngeen traversé moo gën a metti.
Yonentu Yàlla Muhammad, benn jëmmam moo gën a riche peuple yëpp de. Yow no dama ne la moom dafa jug xare, Yàlla moo ko wax ne ko ooteel diine l'islam, Yàlla seetaan ko ñu gañe ko. Après Yàlla revenir na, ñëw na, te dama gëm ni man Ousmane li muy xeex ni dëgg la ci moom, donte peuple bi ànduñ ak moom, Yàlla dana ànd ak moom.
Donte peuple bi ànd nañu moom Yàlla te gëwma ne peuple bi bàyyi nañ ko, te peuple bi tey lañ gën a gëm Ousmane.
Ah bon?
Waaye daf ci am loo xam ne il faut natteefu Yàlla tegu ci kawam, tegu ci kaw peuple bi, tegu ci kaw ñi yaakaar ne dem nañ ba am ndam, Yàlla ëlbati yëf yi wan leen ne leen ndam mën nañ ko amee feneen fu dul xeex. Te loolu dana am incha Allah. Parce que Nelson Mandela, peuple ñoo ko doon xeexal, muy bañ di bañ bañ jël ko dugal ko kaso, waaye Yàlla moo ko jëlee kaso ga ñëw def ko mu jiite. Loolu fàtte xajo fi. Yontu Yàlla Yusuf dañ koo xeex, jël ko yóbbu ko kaso, tooñ ko, te ab yonentu la woon, moo gën junne yi Ousmane Sonko. Yàlla seetaan ko ba jëmmi jamono mu jël gént roof ko buur ba, buur bi gént kenn mënu ko firil gént ga. Yàlla di ko ëlbati ba Yusuf firil ko ko, mu jël Yusuf teg ko ci wetam ba Yusuf mu jigi jiite Misra. Loolu mën naa wàcc ci jëmmi Ousmane Sonko te dana wàcc ci moom incha Allah.
Alors ñu ñëw ci tasum parti bi bokk ci jamono ji moom mën nañoo wax ni Pastef rip, comme ni ko xale yi di waxee quand même, jamono ji parti Pastef amatul ndax daal dinañu koy tas.
Tey laa gën a bokk Pastef, tey laa gën a nekk membre Pastef.
Ban Pastef?
Pastef bu Ousmane Sonko, Pastef bi nga xam ne defar Sénégal moo ko ñor, tey laa ci gën a bokk. Ceci asim li lan la? Sama téléphone la.
Ousmane Sonko.
Moom laa ci def profil.
Waaw.
Ku ci man dara?
Kenn mënu ci dara bu la neexee.
Sama xol bi ku ci nekk du moom. Ku ci man dara? Maa ngi takk bracelet Pastef, ku ci man dara? Maa ngi yor sama carte membre mouvement Modap doomu daara, ku ci man dara? Ñu ngi suñu groupe WhatsApp di waxtaan, kan moo ci man dara?
Mais loolu ak
Ousmane Sonko ba muy dem élection 2019 demeewul Pastef, Sonko président la demee.
Dëgg la.
Fàtte xaju fi. Gis nga, nañ bàyyi seen caaxaan yi. Antoine Félix Diome nekkul moom moo war tas parti Pastef, parce que moom dafa bokk, dafa far.
Mais Bi la bokk quand même.
Ki far warul àtte. D'accord, mais ki far warul àtte ci l'islam. Yàlla ko wax, Yàlla nee na ki far matul seede warul àtte.
Mais moom dafa wax rek, xam nga ni décret Ñëwu ko quand même.
Non, pas wax. Pas wax, dama ne Yàlla daf ne ki far matul seede mënul àtte.
D'accord.
Même atta sa soxna boo jotee moom sax ci l'islam, dañ ne la koo xam ne jege ñaaleem la, mu jege ko, nga xam ne ëllëg wax mën naa tourner ba mu bokk ci te seede ya. Waxuma la leneen nag. Benn ñaareel bi mooy tas dina l'islam. Ku mënul ta tas dina l'islam, mënoo tas Pastef.
Waaye sëñ bi nag, faaw nga bàyyi wax yi, ëpp na nag. Dina l'islam ak Pastef bokkuñu quand même.
Dina l'islam lu ko taxoon a jóg du dëgg. Pastef lu ko tax a jóg du dëgg.
Lu ko tax a jóg dëgg la.
Kase.
D'accord.
Amul benn nar bu ko tax a jóg. Xam nga Sénégal boo waxee te leeraloo, ñi seen xel gàtt tuuti dinañ jël wax méngale ko lu amul. Dama ne ku mënul tas dina l'islam, mënoo tas parti Pastef.
Nga teg ko fan?
Ma teg ko ci ne dina l'islam ci xol lay sax, te xol googu dëgg nga cay gis, di ko ca yëg, juddoo ca, di ca jaamu Yàlla ba Yàlla fekk si la ci. Parti Pastef ci dëgg la sosu, sax ci, kenn mënu koo tas ci ay kàcc aussi tamit ak ci doole.
Mais parti Pastef tey li ñu ko jiiñ muy wàllum terroriste ak li ni mel.
Man de góob ne taalibi Sëñ Tuubaa mën naa doon terroriste. Ousmane Sonko taalibi Sëñ Tuubaa la. Foofu loolu mooy wax ju gën a gàtt. Gëw ma ne taalibi Cheikh Ahmadou Bamba war naa doon terroriste. Ousmane Sonko taalibi Cheikh Ahmadou Bamba la. Te gëw ma ne taalibi El Hadj Malick war naa doon terroriste. El Malick taalibi El Hadj Malick la. Gëw ma ne taalibi Maam Khalifa Niass war naa doon terroriste. Man taalibi Khalifa Niass laa, sëtam la. Gis nga soxna si. Xanaa parti Pastef bi mu doonee terroriste 2019, bi mu demee élection jël troisième position, bokku ci.
Ak rebelle.
Bi mu doonee rebelle, xanaa bi ñu koy jox maire Ziguinchor, ñu nangu ko jox récépissé bi mu demee ba nangoo jël maire Ziguinchor, bokku ci.
Association de malfaiteurs.
Association malfaiteur bi ñuy jël nit ñi di leen yóbbu Assemblée nationale, xanaa boobu bokku ci.
Ak yeneen ñi ci rënk, lu ko waral?
Tooñ ak jaay doole. Kese, du leneen.
Kon lépp yéen da ngeen ko jàppee ni dañ leen di jaay doole quand même.
Soxna si, même yéen journalistes yi sax ñu ngi leen di jaay doole. Pape Alé Niang jël nañ ko yóbbu. Kenn mënatul am wax sa xurree ci biir réew mi.
Ñu koy ñaawlu.
Même si yow say yenn say mbokk parfois booy laaj dañ lay wax naan la xoolal say kàddu ba lañ laa téye, muy man miy tontu, muy kii yow mi ngay laaj. Pour nga nangu am koo daralati sax say plateau yombatul.
Mais est-ce que loolu du Ousmane Sonko quand même moo ko yóbbee réew bu Sénégal? Ndax mën nañoo wax ni at yi ñu weesu dunduñu woon li ni mel.
Parce que at yi ñu weesu dafa am ñu jëloon rey leen politiquement, ñemewuñu woon a résister ni Ousmane Sonko résister, muy Khalifa Ababacar Sall, muy Karim Meïssa Wade, muy ñeneen ñu dul ñooñu, ba ci Déthié Fall mii, est-ce que sax moom isibil na? Voilà, ñooñu nag dañ leen rayoon politiquement, ñu jaay seen bopp directement dem, nangu ñoo résister. Kii nag dañ koy tër, mu ne bala ngeen maa tër, d'accord, da ngeen ma rey, mais seen loxo dana ci nàcc. Waaw.
Génnee doomi Sénégal, génne leen ci mbedd bi, ne xale yi génne leen, suba damay wuyu ji, xale yi génn xeex, ñu faat leen.
Moom forcé wul xale yi. Macky Sall ba ko fi Ablaye Wade oolo wax lu mel ni wax na ko, fàtte xaju fi. Ba pare jaar sens interdit dem uy ji. Idrissa Seck ba muy jógee Thiès defoon na lu mel nii. Jaar buntu université, fàtte xaju fi.
Khalifa Ababacar Sall defoon na lu mel nii, oote, kenn uyuwut ko. Dañ ko uyuwut, mais oote woon na. Soxna si, bu ñuy laajte ak bu ñuy waxtaan, nañuy waxante dëgg. Li fi Ousmane Sonko ma sa def te nit mësu ko fee def. Abdoulaye Wade taxaw na ba ko fi Abdou Diouf sonal ne bu leen police yi sànnee lacrymogène, delloo leen ko, bu ñu leen dóoree fayu leen, dugg leen seen biir, kuñ ray fayul, kuñ dóor fayul, kuñ nangam nangamal. Eh, lu Abdoulaye Wade oote woon? Xanaa appel à l'action. Macky Sall ba muy taxaw buntu Assemblée nationale, ba muy taxaw buntu kii di wax ne di yor marigadam di wax ne Abdoulaye Wade bu naree jeexalee nii nguur gi di jaay doole di nangam, dina dañu ut nangami seen fekk pala dénoncé ko.
Délogé ko. Ousmane Sonko dàbbali waat na kàddu yooyu.
Ci Macky Sall la jaar rek.
Ah bon?
Bu fekkee Ousmane Sonko kàddoom yi mooy terroriste, kon mboolem ku mas a laaj réew mi wax nga lu mel noonu. Moustapha Niasse def na acte bi kii ñii dañoo wax moom dafa def acte bi, tee xeer taxaw buntu Assemblée nationale. Ki tee xeer ba yoroon fetal tee ko.
Kon Ousmane Sonko ci toppandoo lañ ko doon xaari quand même, li fi weesu la daal di ñëw daal di koy rediffuser.
Pas toppandoo, ñee dañ ko def te gëmu ko, moom mu def ko gëm ko. Waaw, ñee dañ ko def gëmu ko mooy lan, mais ñee dañ ko def ba jël nguur gi àndaat ak système bi. Ray ñu. Moom da koo def nag, ñu ne ko kaay nga bokk ci système bi, mooy kaay dialogue, muy leen dialogue ma. Man askan bi laay dialogue ak. Mais pas dialogue deal, pas dialogue nang. Moom it wax na ko, moom du politicien. Politicien dafa am ak phénomène. Moom phénomène bu Yàlla indi la, mu nar a changer réew mi. Askanu Sénégal nag baaxoowuñ ko baax. Mukk, baaxoowuñ tee ku baax.
Mais li nga wax foo ko teg?
Cheikh Ahmadou Bamba ba mu fi nekkee, tubaab bi bu daan ñëw pour am ci moom information, ci ay nit ñu ñuul la daan jaar. Nit ñu ñuul ñoo daan jël ay xibaar daaw di ko yóbbul tubaab bi, di jaay seen moroomu nit ku ñuul, bañ jël ko ba teg ko ci bato ba, jël ko indi ko ñaari fanoon Dakaaroom yi, jël ko yóbbu ko fenn fudul foofu, teg ko ay coono, teg ko ay métit. Sénégalais yooyu noonu doon ko seetaan, doon ko xool, waaye Yàlla seetaanu ko woon. Buñ fàtte it ne Mamadou Dia nu mel nii moo fi xewoon. Tubaab yi ànd ak Senghor ñëw nax suñ maam yi, gëm loo leen ne leen terroriste la, nangam la. Senghor mi nga xam ne mënuñu bokkuñu moom diine sax, ñëw na nax suñuy maam yi bañ gëm li Senghor wax, gëmuñ li Mamadou Dia wax mi nga xam ne jullit la. Jël Mamadou Dia sànni ko ci kaso gi ba mu gumbaa fa, ñu génne ko ba mu dee fa, ku nekk naan Mamadou Dia, Mamadou Dia, Mamadou Dia, fekk c'est trop tard. Sénégalais booba moo seetaanaat Cheikh Anta Diop bi nga xam ne dictionnaire la, bopp bi li ci nekkoon mënoon naa régler Sénégal ba ilaa yawmi diin. Dem na ba ne Sénégal war naa mën a dund di dund sans muy fay courant. Ñu jël ko sàggane ko. Sénégal boobu tey moo seetaanaat Ousmane Sonko ba ay nit ñu ñuul ñoo xam ne ñoo ñëw lëkkaloog système tubaab bi pour ray ko, pour tëj ko, pour sàggane ko. Bu ñu xalaatee wala ñu bàyyi ba Ousmane Sonko ñu perte ko, perte procès Pastef, perte aussi tamit mbooleem li nga xam ne ni Ousmane Sonko naroon na ko indi Sénégal. Waat naa ko ci Yàlla mi ma bind ne bis dana ñëw, danañ jël vidéo yi tegaat ko ne sëñ Cheikh waxoon na lu mel ni depuis 50 ans duñu amati ko mel nii.
Lan moo tax Pastef ñu tëj Ousmane Sonko rek ñu ne jeexal nañu quand même?
Pastef état d'esprit la, du luy jeex, mais pas ñu tëj Ousmane Sonko. Dama la wax fi ñu jaar ak suñ mag ñu baax ñii. Fi ñu jaar ak ñu baax ñii, foofu rek lañ jaaraguma ak Ousmane Sonko. Moo tax ñuy teel alerte ne ñële sens bi ñu amoon, bi sens bi ñu ñàkkoon, ñun am nañ ko. Mooy am nañ ay waxukaay, am nañ fu ñu leen mën a yeeyee, am nañ technologique, am nañ, am nañ, am nañ, am nañ, am nañ, am mag ñi amuñu woon loolu, amuñu woon téléphone, ay lettre lañ daan bindante di dox nangam. Léegi am nañ téléphone, am ay SMS, am ay technologique, am ay wax wax nangam pour yeey leen. Kon askan boobu lañ wax ne lu suñ maam yi pertoon, buñ nangu di ko perte ren.
D'accord, dañuy ñëw ci cocktail molotov yi nga xamante ni nemmeeku nañ ni bëri na ay yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci réew mi.
Loolu moom Loolu duma ci Loolu duma ci wax.
quand même sëñ bi. Lu tax doo ci wax?
Aw ma ci xalaat, aw ma ci def, aw ma ci nocc.
Ah bon, ndax?
Aw ma ci benn wax, xaw ma ci dara.
Kagul yi?
Xaw ma ci dara.
Lan moo tax nangu woo ci xam dara?
Dama ci xamul dara rek.
D'accord. Gis nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci bus bi, ñu gis xëccoo bi nga xamante ni am na ci ñenn ci waa Pastef fi, waaye tamit ak ñenn ci waa nguur bi quand même. Lan moo tax bi accident boobu amee, mën nañoo wax ni Pastef la ñu gis ñu njëkk a def sortie, dem ci réseau social bi di faral di wax que ni lii am nguur gi la, te boobu gisaguñu benn kàddu bu nga xam ne jóge na ci nguur gi quand même?
Parce que Ousmane Sonko wax nañu lu bari avant muy dem kaso.
Lu mel naan?
Lu mel nii di ñëw ak luy ñëwagut. Vidéo yu bari wax nañu ko. Ousmane sëñ bi dañoo yeewi bu yàgg. Ousmane yeewuñu de, daf ñoo yeewi, yeewi suñ xel yi, yeewi suñ bët yi, yeewi suñ xel yi ñuy xalaat. Daf ne woon bis dana jot, sañ nañoo def nangam sax ne Pastef nangam ak nangam. Tey sax gis naa benn oto buñ ta bu taak buntu pale, xaw ma ñu ne nangam. Buntu pale, oto nu mu fay demee ba fay tàkk, garde yu fa nekk. C'est-à-dire Sénégal du réew.
Barke alxuraan.
Kon da nga jàpp ni loolu ay kàddu la rek yu nga xamante ni.
Soxna si, loolu aw ma ci nas, aw ma ci nocc. Askan bi ñooy jugé, nañ jugé rek, lu askan bi jugé noonu la.
D'accord, fi ñuy tàggatoo ngir tëj yooyu la actualité, dégg nañ la sànq nga daal di wax ci mbirum kilifa diine yi. Tey ba ñu jekkoo 2021, ñoom ñoo ñëwoon wax ak yi ni mel. Tey bi la yoon, maanaam dañoo mel ni ñu déggul li nga xamante ni moom moo dal Ousmane Sonko quand même. Ndax jàpp nga ni kilifa diine yi tamit dinañ yëkkati seen kàddu ci jamono joo xamante ni dañuy gis ñenn ci ñi nga xam ne dañu wax ni Pastef la ñu bokk, wax ni amatuñu sëriñ, gëmatuñu kenn, déglootuñu benn sëriñ quand même?
Ah waaw, gis nga nit, doomu aadama, da nga war a yemale ki am ak ki amul, ki man ak ki mënul, muy man muy sama morom. Ñoo yey wax loolu ci ñu bari.
Ah bon?
Bien sûr.
Parce que ci encouragé.
Non, encouragé mu ci kenn, man sëriñ laa comme ñëpp.
D'accord.
Yor ay taalibe, sant Ñas, nekk sëtu Xalifa Ñas.
Kon kàddu yi rafetlu nga ko.
Man awma lu may rafetlu ak lu may ñaawlu. L'essentiel, man ñi koy wax, man samay taalibe duñ ma ko wax. Parce que li tax duñ ma ko wax mooy fexe naa ba nga xam ne xàmmeewuma ki am ak ki ñàkk, xàmmeewuma ki ma war a wax ak ki ma warta wax ak. Su ma waree wax ak dëgg, taalibe yëpp laay boole wax leen dëgg. Su ma waree dimbal Sénégal yëpp laay boole wax leen dëgg. Su fekkee injustice mi ngi am, ma koy nangu ci sama biir njaboot, man la neex. Sama njaboot bu ñu ma yabee, man la neex. Ci misaal mu gën a jege, ñaari soxna laa yor. Pour ma am jàmm sama biir kër, dama leen yemale.
Lu leer.
Du ma ñëw ne kii am lii, am 10 000 bi, kii am junne bi, mu ñël yàlla baax na. Bu subaa ma ñëw jox ko 1000 francs, joxaat kee 10 000, ne ko yàlla baax na. Bu yàggee, bu sama kër débordé, maa tooñ sama bopp. Loolu kese la, du leneen. Mooy ku ci sa taalibe débordé jëm ci sa kaw, dafa am lu mu doon xaar ci yow, loo xam ne xaar na ko ci yow ay at. Te misaal mu la gën a jege mooy ku la mënta dimbale ci buuru àdduna yi, yow ma la xiyam bu mën na laa dimbale ci yàlla boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg.
Li ñuy xaar lu mel nan quand même? Parce que dañu wax que ni peut-être yéen, ku bokkul ci yéen, maanaam da ngeen koy taf.
Déedéet.
Tàmbali di wax si moom.
Ñun nekkuñ ku bokkul ci ñun ak ku bokkul ci ñun. Il faut que ñuy waxante réalité. Dama ne, dama la jox misaal ne la mars 2021 la fi xew, ba mu fi xewee, dañoo yebal ay kilifa ñu ñëw waxtaan, ñu jël ay kaddu, Ousmane jël ay kaddu jox leen, ñu jël ay kaddu garantil Ousmane jox ko. Ñu demaat ba ci biir, problème amaat, ñu dawaat Macky Sall ak gouvernement am, ñu dégg na dem nañ Touba ci guddi ga ak nangam, dégg nga ko. Ñu jékki-jékki ku appel jot Ousmane, Ousmane xamal na leen taalibe lay masa doon. Ñaanul yàlla luy taal réew mi, waaye nañ ko may jàmm. Yi ñu koy teg métti na. Ñu ne déete, waaye ñu demate ba ci biir. Te imagine toi problème boo xam ne ci dossier benn jigéen la commencé woon. Ñu dem ba amatuñ benn espoir ci dossier boobu, ñu retourné waat naan tey ay mal association malfaiteur rek, ay force de occulte rek. Réew mi kan moo fi war a nekk ay terroriste? Ñun ñëpp ñuy ay mbokk. Yow soxna si tey, yow mi may laaj, boo gëstu woon dëgg dëgg dëgg, am na loo bokk mën ta xamoo ko. Man noonu, keneen ki may seetaan noonu. Fii kan moo fi mën a nekk terroriste? Ah, Ousmane Sonko retourné taxaw ne man murit laa, julit laa. Moom rek ngay gis muy def kii de livre am ak yooyu. Ku mel ni Cheikh Yérim Nilaar bi ñëw naan ko Ousmane Sonko, yow ban tariixa nga bokk? Yow journaliste, yow ban yow journaliste bi laajte, yow mas nga jàkkaarloo benn politicien ñeme ko laaj ban tariixa nga bokk? Il faut ñu waxante dëgg. Moom rek ngay def loolu. Ban tariixa nga bokk? Ci koo jébbalu, say jabar dañuy muuru ah.
Lu tax?
Yëfi gone yooyu.
Mais lu tax ñu acharné wu ci Ousmane Sonko di ko laaj loolu tout le temps, tout le temps? Ndax du seen xel dafa dalul woon ci moom?
Du question xel mu dal ak xel mu bañ a dal. Réew mi bu ñu mënee jox Senghor mu ñu bokkut ak diine, lu ñuy bañee kuñ jox keneen, kuñ jox réew mi. Réew mi, sartaay réew mi dafa am ne duñ ko jox ebaadu. Sartaay réew mi dafa am ne duñ ko jox murit. Sartaay réew mi dafa am ne duñ ko jox tijaan. Sartaay réew mi dafa am ne duñ ko jox nangam. Amul loolu. Sartaay réew mi mooy lan? Maanaam gëmal Sénégal d'abord, nekk sénégalais d'abord, maanaam am yërmande ci askan bi ngay jiite. Aussi tamit teg leen ci siraatal mustaqim, bu lekk alalu askan bi, nga teg leen ci siraatal mustaqim ba nga xam ne aussi tamit boo lekkul seen alal it, bul am benn doute ci ñoom, ñoom bu ñu am benn doute ci yow.
D'accord.
Mais yii yëpp bu fi jaaree nag, ñu taxaw naan xale yi ñu ngi wax li sëriñ seeg sëriñ si nangam ak loolu yëpp, dafa am lu ko indi. Li ko indi mooy seetaan gi mu ëpp. Parce que li tax mooy maam Abdou Aziz Dabakh ñam jamono wanteeg mel, maanaam doxewul ak ñii niñ jamono wanteeg. Parce que moom daawul xaar taalibe di ñemee yëkkat téléphone di wax sëriñ bi na wax wala bu mu wax. Da daan jël initiative am au Abdou Diouf, bu ko récroché wut mu oo média yi ñu ñëw. Mu wax li mu bëgg a wax yépp, xaaru ci ou za ou b, xaaru ci lu ko ciy fekk ak li ñu koy xañ. Parce que nag kuy xalaat ñu liñ lay jox mu dagg waroo, maanaam man de, man Cheikh Niass personnellement, yàlla laa gën a xalaat li may jox mu dagg ko mu métti ma, waxuma ak doomu aadama.
D'accord, mais li ni mel bu continuer, jàpp naa ne benn kilifa diine dootul yëkkati ay kaddu, ndax xale yi dañuy yëkkati baat yu tegginewul di ko teg ci kaw sëriñ si.
Loolu it awma ci benn tontu vraiment. Mais man daal l'essentiel li ma xam moom mooy ñi nga xam ne gëm nañ ma, samay taalibe leen. Amul kenn koo xam ne ni ñemee gum naa taxaw ne ma: "Sëñ Cheikh, lii nangam, lii nangam, lii nangam." Parce que dama xool fi mu méttee lañ war a wax, ma war koo wax, ma wax ko. Xooluma ci état, xooluma ci nangam. Ni ma bokkee biir Pastef assainissement, noonu laa amee ay xarit biir APR. Mais nag su ma waree waxal askan bi, xooluma ci APR, xooluma ci Pastef, xooluma ci PS.
Alors lan mooy solution ngir tey Ousmane Sonko mën a génn ci biir kaso bi nga xamante ci la nekk jamono ji, ak ndax gëm nga ni dana nekk candidat 2024?
Gëm naa ne day nekk candidat ci 2024, gëm naa ne day jël réew mi, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ah bon? Cheikh bi, foo teg loolu jamono ji nga koy waxee nii?
Yàlla, teguma ko ci loxo Macky Sall, teguma ko ci say xalaatu bopp, teguma ko ci samay xalaatu bopp.
Ah bon? Da nga ko gis.
Waaw.
Kon li El Malick di wax ci plateau yi ak ku mel ni ki nga xamante ni moom moo di rek Ismaïla di faral di wax tout le temps, kon jàpp nga ni kàddu yooyu moom mooy dëgg?
Mooy am sax, kàddu yooyu mooy dëgg bu dee élection 2024 dina am.
Lu tax nga ne bu dee?
Waaw, parce que ñu ngi doon ñaan 2 at ñoom pour toxal ko, pour xaw ma nee nañ réew mi, xaw ma la nag Waaw.
2026.
Ku def lii Ousmane Sonko kay, Sénégal seetaan ko, man mën naa pousse 2 at, Sénégal ay seetaan ko. Xam nga Sénégal ñaara ko yàq. Sama yoon nekkul ci, bokkuma ci, luñ def baax na. Loolu ko yàq, comme loolu ko yàq nag, nañ toxal élection 2026, garaaw.
Alors ngir tëj cadre boobu, Ousmane Sonko tey lan nga jàpp ni tey moo ko mën a génnee ci kaso bi?
Askanu Sénégal.
Ba tey.
Kese. Yàlla, askanu Sénégal, jeex na, amul leneen lu ko mën a génne.
D'accord. Ayca ñu dem ci Juan Branco, moom mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jamono ji wax nañu ni teg nañ ko loxo, peut-être ñëwagul sax ci réew bu Sénégal ndax kayit yu nga xam ne wax nañu ni moom la ñuy xaar ngir ñu jox leen ko, ñu mën koo indi ci réew mi. Mais soo sa jàngat ci duggu Juan Branco, waaye tamit ak génnam ci réew bu Sénégal.
Juan de, awma lu may sori ci moom, awma lu may jege ci moom. Parce que avocat la comme yeneen avocat yi rek. Avocat la, doon na défendre client am, li ko fekk fekk ko ci. Li ma ci remercier rek mooy détermination am dafa waroon nit ñu ñuul ñi. Moom tubaab bu demee ba mën a joxe boppam, lii di ko ci fekk, waruñ ñoo gën a gore, waruñ ñoo gën a gëm projet bi. Li ko dal nag, comme dal na client am, c'est normal mu dal ko. Li ci ëpp importance ndax danañ ci am ndam ak duñ ci am ndam.
Waaw, li question bi yëpp di
ndax bu njëkk tubaab tee na ni ku ñuul lañ daan dégg, waaye ni ku ñuul tee na tubaab, loolu tubaab du ko mës a nangu.
Waaw, ndax sénégalais yi ñu ngi laaj ndax Juan dinañ ko tëj kaso.
Gëwma ko de, te du am.
Foo ko teg?
Ah, baax na.
Da nga jàpp ni dañu ragal tubaab yi?
Waaye yow soxna si, tubaab yi, tubaab tëj na nit ku ñuul daa nga daan dégg, waaye nit ku ñuul tëj na tubaab. Soo ko dégg ci histoire te doo ko dégg.
D'accord. Kon mandat d'arrêt international bi nga xam ne dooroon nañ ko tey dem ba teg loxo.
Mandat d'arrêt international boobu, bul fàtte ne France daf ci bokk. France baroom ba nga xam ne jote woon naa Juan Branco, lépp lañ tegoon ci ndodd Juan, Juan daan na leen. Li tax tubaab bi def loolu xamoo ko sax. Li tax ñu jékki-jékki ne Juan daan na ñee, xamoo ko. Soxna si. Nit ku ñuul moo jaay moroom nit ku ñuulam rek, waaye tubaab du jaay moroom tubaabam mukk.
Lu leer.
Ñun ñooy jaayante suñ biir rek. Buñ demee ba màgget réccu, ña fi seen maam yi nekkoon di jaay suñ maam yi, ñooñu ñoo retourné waat rek di def sale boulot yi nii.
D'accord. Sa jàngat ci xam-xamu Juan tey li nga xamante ni doon nañu gis mu doon ko def comme ay stratégie ba dugg ci réew mi.
Ah waaw, dafay tegtale ne ñun suñ sécurité des na rek. Suñu réew, ku ne mën na fee dugg, war nañ koo gëm. Ku ne mën na fee génn, war nañ koo gëm. Parce que Sénégal lañ lay wër fii sax nga waaxu dugg Gambie gii nii, duñ xam foo aw, ñu naan foo aw. Sénégal rek la am. Loolu nag dafay tegtale ne suñ sécurité réew des na lu bari.
Ay ci am na solo. Dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di sa wàllub liggéey, ndax jàpp naa ni sax tey peut-être bëgguloo cee wax lu baree bari, waaye nag da ciy baax lool nga fàttali ko Sénégal yi, ndax nag bëri na ñu nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ la dénk seen bopp ndax lu am solo li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey ak ñoom. Tey boo ma doon dikkaatal ci clinique bi ak lu bees, lan la ñëwaat ak Sénégalais yi?
Waaw, clinique bi de dinañ leen indil ay mbir yu uutee. Ndax temps bi xoj nañu te gudd na lool, waaye njëriñ la. Dañ leen njëkk indil ci traitement ngóor. Xam nga bion yi ñuy lekk ni jamono ji dafa yàqal góor ñu bari. Pour que gis ku mën a dem 10 minutes ou 15 minutes jàpp 20 minutes sax dafay jafe.
Bareetul.
Li ko waral mooy bion yeeg lekk geeg doxalin beeg yu mel noonu. Ñu indil leen garab gu ñuy wax kàddu kër gi. Bii dafay traité feebar bi tax góor di gaaw a jot boppam, muy impuissance sexuelle. Boo ñëwee ci clinique bi mu lañ tuddee kàddu kër gi. Lu waral kàddu kër gi mooy góor mën naa am ay milliards du am kàddu biir këram. Góor mën nañ koo respecté ci biti te duñ ko respecté ci biir.
Pour nga dajale kàddu googu ba boo waxee sa wax di waaw, kooku dafay am noo war a taxawee. Kii nii dafay traité feebar yu bari, mais du kii kese, dafay ànd ak benn produit boo xam ne mooy pour sidditu awra góor bi lay defar. Di àndaale ak benn sunguf boo xam ne ndoxum man yu lay defar. Ndoxum man yu mooy tax góor bi bu sëyee ak soxnaam di gaaw a mën a am doom, parce que dafay am, dafay far, dafay dang. Bu demee ba nga xam ne nii loolu nag perte na ko, mën na sëy 10 ans ou 5 ans du am doom. Dafay wax ku jigéen ngi demal faju ji, da ngaa jaasir, da ngaa nangam, wax yu ñaaw yu nekk, fekk moom góor ki moo war a dem faju ji. Moom la ndoxu man yoom baaxul. Bii nag produit bii nag mu ñuy wax kàddu kër gi, kii dem kii bii mooy tax ngay yàgg. Parce que bii dafay defar, dafay fajaale hémorroïde bi tax góor di gaaw a jot boppam. Dafay fajaale diabète bi tax góor di gaaw a jot boppam. Dafay fajaale aussi tamit ndoxu siti bi tax góor di gaaw a jot boppam. Kooku moom lañ leen indil comme traitement ngóor kàddu kër gi. Am koo xam ne soxlawuma loolu, damaa yor lu ñuy wax hémorroïde wala ndoxu siti wala ballottement.
Te mu bari lool ci réew.
Kooku traitement moo nekk ni mooy garabu ndoxu siti, hémorroïde, ballottement, ñu tuddee ko soigne tout. Kii maanaam lim gën a garaaw mooy ballottement. Xam nga ballottement dafay jur feebar yu bari. Ballottement mooy sa biir bi du niw, du def dara, mais dafay am air bu ci nekk. Air boobu boo demee ba saf wanag, boo demee douche, air bi rek mooy génn. Da ngay ruus sax parfois pour dem wanag, parce que ñi ci bitti da ngay ragal ñu dégg la ak yu mel noonu. Ballottement boobu mooy dem ba jur ndoxu siti, mooy sa yaram bi di xasan, di xub, ngay fudd, di miir, sa bët yi di tàng, sa digg làmmiñ bi di xasan, sa suuf tànk yi di xasan wala yu mel noonu, wala ngay xiif doo mën a lekk. Loolu lépp ndoxu siti da koy waral. Ndoxu siti boobu mooy dem ba verser hémorroïde. Hémorroïde nag bu versé dafay jur ñaar, dafay jur interne ak externe, mooy bi génn ak bi nëbbu. Bi nëbbu nag ci lay commencé. Bu nëbbee mooy def yii ma wax la.
Bu ci gën a danger?
Bu ci gën a danger mooy bi nekk ci biir, mooy bi nëbbu. Parce que bi nëbbee yow mën nga ko bañ a xam, mooy dem ba jur feebar yu bari ba décentraliser ko. Mais bu xasee ba génn rek, xas nga ba xam ne yow da ngaa hémorroïde. Pour nga faj ko dafay gaaw. Mais nag bu defee yi ma lay bëgg a wax mooy waral ne dafa nekk ci biir, faj ko. Mooy lan? Mooy boo fuddoo, boo jékki-jékki sa biir day tàng, da ngay miir, il faut nga gaaw jàppandu fenn. Wa ilaa ngay sëy ba ci biir mu delluwaat sa awra bi. Il faut nga fowaat ak yu mel noonu soog di jotaat sa bopp yow góor ki. Day def aussi tamit nga maanaam nga am envie sëkk ak sa soxna wala dara, maanaam dem ba ci biir ba teg ko loxo, sa doo amat benn envie. Loolu hémorroïde daf koy def, parce que dafay dialysé wu que sidit bi tax maanaam sa xol bi di sentir, maanaam di sentir bànneex, pour mu déclencher wu dafay yéex. Dafay def suuf tànk yi di tàng aussi tamit. Dafay def booy tuur ndox, da ngay tuur ndox ba pare jékki-jékki mel da ngay toqalaat tuuti. Loolu hémorroïde daf koy def. Su demee ba chronique ci biir nag, mooy dem ba génn ci biti, def benn genre picc. Picc bi ñett anam la. Am na koo xam ne maanaam parfois buy dem wanag rek lay génn, balaa delluwaat dafay métti, il faut mu def ci ay robak wala karité wala yu mel noonu mu soog di mën a delluwaat. Am na koo xam ne aussi tamit dafay génn buy dem wanag ak bu demul wanag, du mën a dox, du mën a def dara. Am na koo xam ne buy dem wanag dafay génn, mais dafay nàcc, dafay génn deret. Ñett yooyu bu mu ci mënti doon, kii daf koy traité immédiatement, complètement, mais dafay ànd ak benn sunguf boo xam ne nii moo nekk nii ci biir mbuus bi ngay gis. Sunguf bi moo nekk ci biir mbuus bi nii. Sunguf bi bu ñu la ko joxee, da nga koy taf ci gannaaw ci picc bi, dafay saf nag. Mais boo ko ci tafee tey tey tey, kooku amul ay xaaral tey ak suba de. Da ngay tëdd léegi taf ko ci, boo yeewoo mu opéré ko mu toj.
Amul une semaine.
Déedéet, tey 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 nga ko ci taf mu toj ko tey.
Macha Allah.
Nga naan traitement bi mu raxas bi ci biir bi yëpp ba mu set complètement, nga dox ci soxla. Parce que hémorroïde dana nit danay faju impuissance sexuelle ba sonn sax. Yaakaar ne maanaam néew fekk hémorroïde kese moo ko jàpp. Day ngacc nit, day jeexal nit. Am na ñoo xam ne day ëff aussi tamit, dañuy rëy. Ñaar yëpp lay def. Bu mu ci mënti doon ci ñaar yi, dafa bëri façon, dañ koy traité. Am koo xam ne daf ne ma soxlawuma loolu, dama yor lu ñuy wax cataracte. Ma ne la clinique bi indil na la maanaam tuufaayu allahu nuuru samaawaati wal ard bii nii. Bi tur Yàlla lañ ko liggéeyee ak ay mbir yu uute. Képp kuñ ko jox une semaine nga def ko ci sa bët, mu lawar ci cataracte bi complètement. Bu fekkee ngulukum la, dafa am saafara bu muy ànd ak boo xam ne booy tëdd da nga koy sëlmu naan li des tuufaayoo kii bi tëdd. Daf koy opérer, parce que alxuraan lépp ngi ci. Maa faratnaa fi kitaabin min shay'in. Yàlla nee na lépp ngi ci alxuraan bu ngeen ko xamee. Ñu indi laal leen aussi tamit maanaam cuuraayu ubbeeku bi. Cuuraay bi nag nekkul toujours laa koy am. Cuuraay bi nag moom dama ko tuddee cuuraayu patriote yi.
Mooy ñi nga xam ne dañoo tëju.
Waa bii damaa bëgg patriote yi am ko, parce que maanaam li ñu dal yëpp, li ci ëpp ñàkk moo ñu ko yóbbee.
Sëñ bi, patriote yi tamit boo ko waxee, ñi bokk APR, ñi bokk ci yeneen parti, ni ñuy def réew meeg yooyu.
parce que réew mi Bu leen neexee bu ñëw nañ xool keneen.
Bu ñu ñëwee.
Bu ñu ñëwee ne ma APR lañ bokk. Mais la jaayu ma leen. Ah, bu ñu amee sonal ñu di.
Ay ca ñu dem ci cuuraay bi.
Cuuraay bi, képp koo xam ne yaa ngi koy suuloo, noppi ngaa ñàkk boo tëju woon. Tëju ñett dana koy def.
Ban ak ban ak ban?
Maanaam mooy Yàlla gu ëpp jëflanteeg jigéen joo xam ne dafa tëju, nga jëflanteeg moom danay tëj góor. Jigéen jëflanteeg góor goo xam ne dafa tëju danay tëj jigéen complètement. Mag ñi dañ daan am signe ñu daan joxe ne jigéen kii ku jëflanteeg moom da nga ubbeeku ba faw, jërul sangu, jërul def dara. Jigéen kii ku jëflanteeg moom da nga tëju ba faw, boo doon lijjanti ay kay day tëju, booy def nangam day tëju. Beneen bu ci des, jéggi liggéey danay tax nit tëju. Moo tax mag ñi naan boo rombee mbedd moo xam ne miin nga faa aw, ñu sotti fa ndox, bu ko jéggi. Parce que nit mën na di la fexeel, mënu laa am, mu def liggéey ba ci ndox mu sotti ko, xam ne da nga fa jéggi.
Nga joggi ko.
Nga joggi ko rombi, mu jéggi, nga jéggi ko. Moom la ñuy ooyee dégg liggéeyu jàmbur. Kooku boo ilaa liggéey mën naa nekk liggéey kay nga ñëw jéggi ko, mu def la tànk bu niwi wala tànk buy métti wala naq luy métti souvent wala biir buy métti wala bopp buy métti bu dul jeex. Loolu mag ñi dañ ko daan tere. Beneen bi ci des aussi tamit, ñàkk a xool lu say mbir, sa tabia fu mu toll, ñàkk a def ay saraxu rawxaan danay tax a tëju nit. Parce que nit ku nekk sa rawxaan dafa am saraxam. Am na ñoo xam ne lu xonq la, am na ñoo xam ne lu weex la, am na ñoo xam ne këriñ lu ñuul la, am na ñoo xam ne nangam la, am na ñoo xam ne firwi la, am na ñoo xam ne ndawal la, am na ñoo xam ne nangam la. Nit doomu aadama bu nekk da nga am tabia sarax. Mais doomu aadama yépp nag, doomu aadama yépp nag, damay dégg souvent ñu naan diw du rey, diw war naa rey. Loolu ay c'est faux, ay wax la.
Kon loolu amul.
Déedéet.
D'accord.
Parce que ñun ñëpp ci rey lañ muccee. Ci rey lañ muccee, ndax yonent Yàlla Ismaayil dañ ko waroon a rendi, ñu mucc ci loolu. Kon kenn ku ci nekk boo wartoon a rey, xanaa kenn ku ci nekk waroo tabaski kon.
Waaw, ak boo juddee ñu rayal la xar.
Ah.
Doy na.
Xam nga, c'est-à-dire dañuy wax loo xam ne duñ calcul.
Ndax Dañuy wax lu ñu maîtriser wul.
Boo juddoo ñu reyal la xar. Boo dee ñu reyal lam nag wala xar, dajalee la ko. Bu sa doom juddoo nga reyal ko xar. Bu tabaski jotee nga jënd xar, dindal say jabar xar, dindal sa yaay xar. Xar mooma sarax la di loo foog.
Ah bon?
Oui.
D'accord.
Tour deret jooja njot la ci lu bari ci yow. Kon nañuy dellu di wax nit ñi li réalité. Boo génnee ci loola, am koo xam ne daf na ma soxlawuma loolu kat, man damaa bëgg lu ñuy wax bayre. Ma ne la maa ngi parfois bayre bii nga xam ni képp ku ko sangoo, képp ku ko piisoo, nit ñi xam la. Kii ñu ngi ko liggéey ci wàccoxo Yuusuf, mooy kanamu yonentu Yàlla Yuusuf. Xaatimu yonentu Yàlla Yuusuf lañ ko liggéey.
Ah, sëñ bi, boobu moom am na solo.
Billaahi wa Rabbul kaxbatu, kii képp ku koy laal dañ lay bëgg.
Waaw.
Misaal mi nag moom mooy yow may seetaan, xoolal ba xam am nga ci man cofeel wala amoo ci man cofeel rek.
Waaw, misaal bi moom feeñ na, ndax yaakaar naa ni ñu toog di la xaar bari na jamono.
C'est-à-dire du ma ànd ak ku nit ñi xamut. Du ma ànd ak ku nit ñi bëggut. Du ma ànd ak aussi tamit ku askan wi topput. Loolu nag misaal mu jege la. Kii boo demee ci tarjumaan ba, mag ñi dañ ne bul ko jox nit te joxu la yëkkaw nag, wala bàyyilu la ba nawet wàcc, wala ñëwul tarbiyu si la ba nawet wàcc. Waaye xam-xam dafa dépassé foofu. Nit ñi amatuñ jotu tarbiyu kenn. Amatuñ jotu toog ci kër kenn, parce que ku fi am 18 ans, 19 ans, yaa ngi calcul noo yore sa kër, noo yore sa yaay ak sa papa. Amatuñ jot boobu. Ñu ne kon nañ ci dimbalanteeg nit ñi, parce que bayra lu baax la.
Lu leer.
Nit danay nekk opposant cim réew, mel ni moo tee réew ma. Nit nekk njiital réew, mel ni moom mooy opposant ba far.
Ci ban réew nga ko gis?
Sénégal, Sénégal.
D'accord.
Sénégal laa ko gis, Sénégal.
Ayca.
Voilà, bayra lu baax la, danay ubbil nit ay opportunité, parce que nit dana dem ci réewu tubaab sax, bayra moo koy jàllale. Kii nag lim gën a garaaw mooy bayra tubaab. Gis nga kii, bu fekkee dañ la ko jox nii, nga dugal ci karaw tubaab di ko piisoo, fépp fu nit ku weex nekk dina la bëgg. Billaahi wal kitaab, barki Alxuraan.
Xam-xam feeñ na kon.
Ñi nekk Maroc ak France ak yenn dëkk yi xam nañ li may wax bu baax. Su may dem ci yenn réew yooyu, su ma demee parfois dañ naan sëñ bi loo def tubaab yi sax, waaye dama leen naan dara rek, parce que nit ku weex pour mu bëgg nit ku ñuul c'est difficile.
Lu jafe.
Waaye mu gis la rek bëgg la. Loolu dafa am lu muy laaj lool.
Mboota ngi ci biir.
Mboota ngi ci biir, mais nag bayra bii nag dafay ànd ak cuuraayu saytaane. Cuuraay bi fii lay nekk.
Waaw, ndax boo amee bayra faaw nga am muslaay.
Dañ koo liggéey pareegul.
Waaw.
Day ànd ak cuuraay bi ak parfum bi ñooy ànd, parce que képp ku nit ñi bëgg da nga am ay noonu. Ku ñëpp bëgg moom amut aussi tamit. Bu ne danañ la defal bayra ñëpp bëgg la, mooy bu nit ñi dee 100 la, 80 yëpp dinañ la bëgg, 20 yi par force ñu nekk say noonu. Parce que Yàlla mooy doxalee noonu. Yonentu Yàlla Yusuf moo ëppoon ñëpp bayra, mais amoon nañu ko bañoon biir kaso ga.
Lu leer.
Ba mu génnee am nañu ko bañoon. Parce que Yàlla mooy def par force kenn ñëpp duñ la bëgg, parce que man Yàlla ñëpp bëgguñ ma. Am na ñu ma gëm, am ñu ma weddi, am ñu ma nangul, am ñu ma nangulut. Kon jàppee leen ko foofu rek.
Lu leer.
Gannaaw bi li passé nag, ma tëjee ci jaaro lew nañu seen bi, soxna si.
Mooy bi ñëpp di coow.
Jaaro bi moom Mass xam na ko.
Nga tëjee foofu ndax jaaro bi
Ñeneen ñu dut sëñ Mass xam nañ ko.
Waaw, jaaro
bi képp yàgg naa ko fee génne fii Dakar Live. Képp ku koy takk noppi nga ñàkk. Waaye nag du lu yomb de.
Loolu foofu laa bëggoon ñëw. Lan moo tax tout le temps ñuy wax ni jaaro bi dafa jafe, rawatina ñi ko soxla dëgg dëgg dëgg?
Soxna si, damay dégg sëriñ su bëri naan jaaro, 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 te ñoom ñooñu ñëpp dañu ëlbatiku di la woo téléphone, di laaj naan la waa secret Souleymane bi fu mu génnee.
Ndax yaay numéro 1 bi.
Nangam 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 nangam. Après da ngay retaan sax, da nga leen ree, dañ lay jàpp. Man damay gis koo xam ne Sénégal, da ngay gis koo xam ne nee na day faj soxlaay jaam ñi, te moom billaahi soxlaay boppam mi ngi ub boppam, moom mënu ko faj. Damay defalaate bayre, te boo génnee ñu laajte kii kan la. Damay defalaate musluwaay, te yow ñi ma woo génn, ñi ma woo wax. Damay defalaat nangam, man maay borom nangam yi, man maa nangam. Gis nga, xam-xam amul borom. Maay borom nangam ci xam-xam amut.
D'accord.
Déedéet.
Xam-xam lu mu am.
Xam-xam jàngi ko, man ko, ragal Yàlla, di defal nit ñi, Yàlla di la fekk.
Jeex na.
Da nga man lii, nit ñëw gën la koo man. Nga man lee, nit gën la koo man.
Alors sëñ bi, nañ taxaw ci jaaro ji.
gis nga Jaaro bi, secret bi ci nekk, dama ko jàng 3 at. Sama waajur wu góor mi ngi dund, Sidi Niass Ibnu Alhaji Babacar, deuxième xalifa bu maam Xalifa. Alhaji Omar Niass, troisième xalifa bu maam Xalifa Niass, moo ko joxoon secret bi. Mu ne ko secret jaaro bii ma lay jox, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, da nga ma tarbiyul weer de, bu mënta ñàkk, bu mënta ñàkk.
D'accord.
Sama papa wëcc këram, yor njabootam ak lépp, dem tarbiyu ko weer. Alhaji Omar jox ko ne ko secret bi secret Sidi Ahmed Tidiane Serif la. Ñu ngi koy ooyee muccacaa.
D'accord.
Jaaro bi mag ñi nee nañ boo ko takkoon dugg ci oto, ñëpp accident dee, yow da ngay mucc. Billaahi wa Rabbul kaaba.
Jaaro bu am solo.
Bu fekkee maanaam secret ba ca bañ ca wax ma ngi ca biir jaaro ba ak cangat ya. Jaaro bi nag buñ la koy jox, du jëmmi jaaro bi kese moom mooy def effet. Il faut muy leer. Ñu bëri dañ leen di jox secret ne leen jaaro bi mooy def effet naan non non, dafa am ñetti façon defaree ni jaaro. Am na lu ñuy wax secret Souleymane, xawaatimu Souleymane. Kooku pur et dur bi yombul, bëriwul sëriñ si wax fii ñu ko am. Lu ñu am mooy biddiw yeeg weer beeg nangam nangam bi. Mais kooku secret bi dëgg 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 dafay nekk ci siru Jawharatul Kamal. Parce que siru Jawharatul Kamal, Souleymane moomu ko, Souleymane moomu doon jaaro bi, dañ ko ko abaloon rek. Yonentu Yàlla Muhammad moo ko moomoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi Yàlla pour esquiver mu yonentu Yàlla Muhammad daf koy wan ne ko danaa defar ñetti, danaa indi ñaari yonentu nga leen ñetteel. Ñaari kenn ki danaa ko jox nguuru àdduna.
Waaw.
Mais ci sa nguur gi laa koy daggalee. Kenn ki dinaa ko jox taaru àdduna, mais ci sa taar bi laa koy daggalee, mooy Yuusuf. Souleymane moo jiite woon àdduna bi yëpp. Yuusuf moo gënoon a taaru ci yonentu yi gën a à part yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li tax à part yonentu Yàlla Muhammad, yonentu Yàlla Muhammad taaru jant la yor. Xam nga jant moom lu muy rafet rafet mënoo koo tiim yàgg ci.
Déedéet.
Yonentu Yàlla Souleymane taaru weer la yor. Weer lu mu yàgg-yàgg mën ngaa xippi di ko xool. Parce que nag bu la jant bi sonalee, dañ naan ah, weer bee gën a rafet. Parce que mënoo yàgg ci jant bi. Te leeru jant mooy indi leeru weer, mooy indi leeru jant, mooy indi weer guddi. Parce que jantay ñëw ba jeex, weer mën a ñëw.
Moo tax bokkuñu heure.
Bokkuñu heure bi ñuy dox. Mooy lan? Mooy yonentu Yàlla Muhammad moo ñëw, yonentu yee ñëw pare, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam soog di ñëwaat. Moo tax jaaro bi bu ñu la koy jox dafay ànd ak ñetti cangat. Dafay ànd ak cangatu protection, kaaraange. Parce que dosage bi ciy nekk ci am-am ci alal, maam da ngay dem bañ lay jiiñ naan kii lu muy def.
Ak li lay toppat ci mbooloo.
Waaw, li muy def, li muy nangam nangam, ñu indiwaatal la cangatu bayre. Mu dellu àndat ak cangatu wërsëg, muy ubbeeku. Moo tax ñu naan jaaro bi yombul am.
Kon du jaaro bi képp la ñuy wax.
Déedéet, dafay ànd ak ñetti cangat. Muy cangatu ubbeeku, cangatu protection, cangatu bayre. Ñetti cangat yi bu ne 3 jours nga koy sangoo, mu jàpp 9 jours. Mais boo ko xasee ba laal ba pare ba takk jaaro bi, su dee góor nga da ngay dem ba naan man lan laa def jigéen ñi. Su dee jigéen la, day dem ba naan man lan laa def góor ñi, lan lañ may toppee, qu'est-ce qui se passe, nangam nangam. Te pourtant képp ku lay bëgg ci dafay ànd ak maanaam yéene laa jox alalam.
C'est ça.
Xam nga nit dana la bëgg ba pare sonal la, du la mën a jox dara.
Leer.
Nit dana la bëgg nag ba pare mën laa jox bakkanam, waxuma la ak alalam. Jaaro bi loolu la manee.
Kon secret boobu ci jaaro bi.
Gis nga dañoo toll ci jamono yi am-am. Jamono bi ku amul da ngaa seetaan si. Ah, xaalisay dem màkk, xaalisay tabax jàkk, xaalisay joxe asaka, xaalisay takk jabar, xaalisay dimbali nit. Kon kay xaalis mën na lu ne.
Lu leer.
Waaye nag boo ko amul, ñu def ñu waaye di loola. Def lab dof ne moom kay mi nga noona nangam nangam Jeex na.
Def la mbuus bu ñuy ëf. Ayca.
Kon am-am lu war la. Ginnaaw bi luy weesoo nag, ñun ñaan Yàlla mooy sun méthode. Clinique bi, bépp feebar bu fi nit indi, oote ci numéro clinique bi si 78 614 44 44 mooy numéro clinique bi. Numéro 78 362 44 44 mooy sama numéro personnel. Képp koo xam ne ñaan Yàlla moo la tax a jóg wala listixaar, ma tëjee si seet.
Surtout.
Gis nga soxna si, sëriñ su bëri ñu ngi lor ñi leen di ñaanloo si.
Ci ban anam?
Seet du ay caaxaan, du lu yomb. Sëriñ dañ ko xamee ci wax lu ñëwagul. Déedéet, sëriñ ci résultat lañ koy xamee.
Kon ñi taxaw di tëkku naan am na accident buy waaj a am, am na lakk buy waaj a am, ndaw ñi dinañ dee.
Sama papa daan na wax ne day wax ne Sëriñ boo doon naaw ci jaww ji sax te mënoo régler soxlay jaam ñi, doo sëriñ.
Loolu leer na.
Nee na sëriñ résultat lañ koy doyee. Doyewuñ ko lii day am mu am lii nangam nangam li jënd information moo bëri ci réew mi nag sax, soxna si.
Lu leer.
Mais ñun dañoo am jot boobu noonu.
Taxaw fëgg sa dënn naan man la.
Lii day am suba nangam nangam, fekk jaar nañ la information bi mu am ñu ne du nit wala nangam, amul sens. Nañ fekk junney nit buñ leen génnee junne yëpp taxaw ne faj nañ sama soxla. Loolu mooy sëriñ résultat. Sëriñ buy naaw ci jaww ji di def nangam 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 te moom xamul lu mu war a reere suba. Loolu problème. Kon nañ delloo si suñ xel yi te xam ne Sénégal fi mu bëgg a teg sëriñ, sëriñ njëkku fa. Sëriñ nit la comme yéen. Dafa am méthode yu bokkul ak yéen, comme nga ne monsieur bi wala madame bi lay jàngal, nit la comme yow, mais dafa am capacité bu mu yegg ba mën la jàngal. Man la waxal A, waxal B, waxal nangam bu heure jàng jotee. Mais bu ngeen xasee ba génn ci mbedd mi, yéen a yem képp.
Lu leer.
Yéen a yem képp. Ah, de peut-être nga ormal ko nekk monsieur ou madame, mais yéen a yem képp. Mais bu ngeen xasee ba nekk ci classe bi nag, yematu leen, parce que sa prof la, moo la sut, moo lay jàngal, mooy sa kilifa. Noonu lañ ñaan lu mel ak kii ñaanlu. Su ngeen xasee ba dugg ci domaine ñaan, ku ne dafa am cër boo war a jox sa morom. Kii ñaanlu ci dafa war a jox respect ak yar ak am kóolteef ne ki muy ñaanloo dana am. Ki koy ñaanal, ki koy ñaanal it, bu mu teg place am bopp place am Yàlla. Sëriñ sañul tëkku, sañul dogu. Dogu mooy lii day am far force, sëriñ sañu ko. Sëriñ sañul tëkku nit wax la loolu naq da nga ko da ngay dee tey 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 tey, boo amul chance yaay dee ba ko fa.
Waaw, la ëppee bopp.
Sa bopp sax, boo amul chance sax dee ba ko fa, parce que Yàlla newul ci loolu. Yonent bi wax na, xëy la mu wax amut. Xanaa ko noonu bu doon tey jamonoy xale yu réew yi ñu vaar ko. Xëy nañ ne ko lan mooy wax ñu ruu, mu ne bu subaa ngeen ñëw ma wax leen ko suba ñëw. Mais ah, xaw ma ko de, wax dëgg ne Yàlla raay raayal ñu ne ah, yéeféeri ne ko yow doo dara nangam. Yàlla ne ko de defal nànk. Ruu sama loxo la nekk, nekkut sa loxo. Laaj ma ko ma xamal la ko. Te boo liggéey boo waxatee waxal incha Allah nag Muhammad bu soobee Yàlla, waaye bul wax rek yem ci yow, parce que yow xamoo dara, ma lay xamal man Yàlla. Kon c'est-à-dire loolu ay jàngale la yuy wane ne sëriñ danay wax luy teggeeku, danay wax luy am. Yàlla rek mooy wax luy teggeeku, parce que mooy Yàlla, mooy dogal. Mën na laa wan lii suba mu ëlbatiku. Loolu nag dafay tegtale ne kon nit warul dogu naan lii day am ak lii nangam, loolu Yàlla rek ko sañ.
Ak di ndamu foo toll.
Voilà, nañ dellu ci Yàlla te ngeen seetlu seeni mbir. Sëriñ si nañu dimbale ñi leen seetloo, ñu bàyyi kàcc yu bari yi. Defal li nit saraxam day nekk soow, nga dem saraxloo ko deret, mbiram di gën a dëgër. Nit saraxam day nekk deret, nga dem saraxloo ko soow, ay mbiram di gën a dëgër. Doomu aadama boo seetloo ñu wax la li war ci yow, nga def ko tey tey tey, say mbir même pas une semaine bis ba nga ko def balaa di si mu ubbeeku.
Bari na ñuy jàmbat li ni mel, sëñ bi, damaa génne sarax ba sonn, jamono ji bàyyi naa ndax gisuma lu ma bëgg.
Ñaan moom ku ciy bàyyi yaa xam. Waaye li tax yaa xam mooy Yàlla ba mu paree pour defal doomu aadama xàddiwut. Doomu aadama moo gën a jafe jafara defe. Yàlla ba mu paree pour defal doomu aadama 9 mois la def sa biiru yaay, génn la. Xar day juddu dox, bëy day juddu dox, nag day juddu dox. Ya doomu aadama warul yàkkamti boppam, Yàlla yàkkamtiwu la. Yow rek yaay juddu, nit di la dimbale comme sa moromu nit, di la jox nga nàmp, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, ba nga mën raam, ba mën teete dox, ba mën daw, ba mën nangam, ba mën nangam, ba mën nangam. Comme Yàlla moo la égal ay stabilité yooyu, bul yàkkamti sa bopp. Waaye nag Yàlla ba mu la kiyee daf laa indil maanaam xel li mayut ñeneen ñi nga xam ne dañu juddu rek dox, mooy del xalaat, del xool fooy aw, del xool ñoo jëflanteeg. Parce que nag yow nooy seetlu sëriñ bi avant sëriñ bi da la wax nga wax ko li nga war a seetlu yëpp. Loolu du seet. Seet sarta la. Allo, salaamaaleykum sëñ Cheikh naam Ñas, damaa bëgg a seetlu. Bu la sëñ Cheikh waxee loo bëgg a seetlu, xamul dara. Daa lu si yoonam. Sëñ Cheikh mën na seet. Docteur bi da nga ñëw ne ko damaa feebar, waru laa wax loola dal. Dalaa war a defal analyse, xool li la dal, ne la yow bopp lay métti, biir lay métti, demal nga def écho, demal nga def nangam. Loolu mooy docteur. Mais nga ñëw rek damaa feebar, docteur bi ne la loola dal.
Lay seetlu.
Loola dal de lu noonu. Sëñ bi boo ne ko damaa bëgg a seetlu, sëñ bi dana allo, sëñ Cheikh, damaa bëgg a seetlu. Ah waaw, seet gi nangam la. Accepté nga ko ne ko waa baax na, jox ma sa tur ak sa tur yaay. Jeex na. Su fekkee seetu li ñuy wax ramli la, loolu la soxla. Bu fekkee seet gi nga xam ne seetu scorpion la ci français ma wax ko.
Mooy lan?
Comme seetu, maanaam seetu biddiw.
D'accord.
Kooku maanaam dafay aajowu sa at, sa date de naissance, sa tur, sa tur yaay. Wa ilaa sa tënk loxo bi, rëdd yi. Lii rek. Man mën naa cee xamee li la war, ban tabian nga, loo jokk, lu neex lam, lu naqadi lam, semaine bi nga nekk ak lii nangam nangam nangam. Lii rek. Bu fekkee ramle nag ay tomb la, suñ mbokki làkkat yi ñoo koy def ci ay tomb. Bu fekkee ñun la ay rëdd lañ koy def wala ay buntu, nga génne ko wax kii nangam. Ramli moo lay wax ba wax la yow jour bi nga war a faatu, bu fekkee ñemewu Yàlla. Moom la mag ñu naan nit du ko seetal maanaam noonam. Ramli moo lay wax ba wax la sarax bi nga war a def léegi léegi ubbeeku.
Xam-xam ak ngoog.
Moo lay wax ba wax la buntu bi nga war a génn.
Semaine bee passé rek, semaine bee passé dafa am sama benn xarit bu ma dem. Xam naa fan yi da ngeen ko jël émission, dana leen ko wax.
Incha Allah.
Ñu toog di waxtaan nii rek, ma tëjee foofu. Ma ne ko man de damaa bëgg a ramli Ousmane Sonko buntu bu mu toll, waaye daal buntu sij ni bi daal dama ko ragal lool, muy kaso te ñemewuma koo dugg. Mu ne ma jox ma turam ak turu yaayam rek. Mu ne ko ah Ousmane Sonko, ne waaw, ne ko ah Khady Ngom. Mu dugal, daa dugal, dugal tomb, dugal tomb rek, génne juróom-ñaari buntu, ni ma sëg ñu la de, kaso la de. Ma ne ko man de kaso gii bi ma koy gis.
Moo taxoon nga teel a génn wax ko Dakar Live.
Ma ne ko kaso gii gis naa ko de, buntu sëñ bi gis naa ko, gisati ko. Waaye nag problème bi mooy, mu ne ma waaw, ma ne ko dañ sëñ bi dañ cee taxañ ci noot ci askanu Sénégal boobu ñu wax. Te liggéey bi ñu ngi ko def ci ay nag yu ñuul. Li koy toj nag mooy dugub, parce que ci nawet lañ nekk. Mu ne ma ne ko waaw, 401 saako dugub rek moo koy toj. 401 moo jàpp Sénégal. Magu Saalum yi nga dugg fi, kër gu ne nga beccal ko juróom, nga beccal ko ñaari saako, mu ñaan la Yàlla. Boo paree te amuloo bëgg ma xàcc de.
Am na
Waaye nag ñaan Yàlla am na, ñaan lu am na, ñaanantu am na. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla, force wuñ kenn ci liñ doon. Bëgguñ bës ak bëgg përëx léegi yoon bu gaaw ak utal leen ma fii ak kaay, amul njëriñ. Amul njëriñ. Lekkal li nga war a lekk, yem ci li nga war a yem. Ñi la war a ñaanloo si, ñaanloo si la seen soxla yi faju. Gis nga nit ñi di raasa kër gi te seen soxla yi faju, ñaari nit di ñëw seen soxla yi faju moo ko gën.
Lu leer.
Loolu la ñuy soxla. Jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf. Mbégte la woon feggoog yow jotaay. Xanaa rek sant la, bàyyi la rek nga tàggu ñu la doon seetaan.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm patriote yëpp, di leen wax ni sarax si ñu wax nii nag, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku gëm baax na, ku gëmul weddil. Waxoon nañ ko ci ay vidéo, waxaat ko fii. Ñu ngi ci dajale mi nag. Ñu ngi ci dajale mi, amagum nañ 300 et quelques saako. Man miy wax ak yéen, sama papa bi ma jur ci góor Yàlla yi ñaan ci jëmmi Ousmane Sonko ci laa ko boole.
Macha Allah.
Te mi ngi lew nañu seen foo laajte Sidy Niass xam nañ ko. Ragal Yàlla, jaamu Yàlla, liggéey, dundee ñaqam, nekkul ci lu bari. Boo demoon tey buntu kër ga ci jël suuf ba lay tëdd wala ci suuf sa, bu ñu la kii mooy Sidy doo ko gëm. Ay autorité ak ay kilifa ak fu nekk la ko ay nit di dëkkale, waaye yoonam ci mbiru àdduna. Sarax bi keroog guddi gi ñu ko waxee, moom ci boppam dafa yëkkati alalam dugal ca, na ma dugal naaj sama alal. Sarax si nga wax, ma ne ko waaw, mu ne ma baytu saj nun bii, ma ne ko waaw, mu ne ma ba mu génne yàgg na. Ma ne ko ah, mu ne ma 2021 la baytu saj nun génn, mais am lu ko fànq, mu génnaat, am lu ko fànqaat, waaye troisième bi xamu naa ne du fànq. Waaye nag bu xasee ba dugg nag moom, dugub yi bu ñu ko defee mu génn. Kon ñi ngi oo patriote yëpp. Oo gi nag ñaanuñ leen, saraxuwuñ leen, soxlaaluñ leen tus. Ku man defal, ku mënul baal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, sant ko bu baax, jaajëfal ko Cheikh Tidiane Niass. Tey nag moom la ñu dalaloon, mu di rek sëriñ bu Ousmane Sonko ci ni ko askan wi xàmmee. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi, waaye yéen itam sant leen bu baax, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen daje bu ñuy daje. Jaa ngeen jëf.